Waxuma dara lu leer. Maa ngi koy wax ni ko loolu na nga ko teg ci suuf bu baax.
Dafa bàyyi ba nga fondement ba pare élevé tabax say néeg ak sa saal mu doog a ñëw wala?
Mu soog a ñëw. Ñëw ni ma maa ko moom toorul ay kayit. Te man damaa yor ay kayit Maa ngi ay kayit yu leer di tabax.
yu leer. Ay kayit yu leer.
Mais doole la may jéem a jaay. Ousmane Ar mi ngi may dégg bu baax a baax. Di ko wax loolu na ko teg ci suuf.
Biñ la convoqué yóbbu nga fa ay kayit yu leer.
Kayit yu leer laa fa yóbbu, dañ maa convoqué ma yóbbu fa ay kayit. Moom moo ma convoqué, moom Ousmane Ar. Bi ma demee keneen moo toog sama wet. Ma laaj commandant bi kii kan la, mu ne ma kii Ousmane Ar a ko jaay. Ma ne ko mais man kii soo xam amoo ma problème. Ousmane Ar moo ma bëgg a jaay doole pour nangu sama suuf. Na ko jeunesse bi dëgg. Moom lu mu jaay la bëgg, man lu ma dëkk laa bëgg. Te jeunesse bi moo topp sama ginnaaw muy mëndoo ba. Maa ngi bëgg Papis Gora Jibel, maa ngi bëgg Jibel Saw bu baax.
Fan la kër gi nekk?
Lagros. Lagros la nekk. Maa ngi bëgg Jibel Saw. Jibel, dama lay wax fii nga dégg, Baye Balla sama grand la, sama nit la. Joxal ma ko suuf te Yàlla tax. Jibel Saw, te boo ko joxee dina am, man xam naa la bu baax.
Booy ñii di booy ñii diggee rek lañ mën ba mu sedd.
Barke Alaaji Malick Si da lay jox, man xam naa ko. Man li ma la wax xam naa ko. Combat bi da jël solo trop. Ñoom Baye Gaynde, sama jigéen ñi, ñoom Taba, ñoom Tiga, sama magi jigéen ñi, ñoom Yetta Jaw, Bindu Jaw, sama yaay waa Mauritanie, sant naa ñëpp. Waaye di la lancé nag, di la wax fi may nekk pour ma dem entraînement daa métti. Nan ma jàppale ma am moto sax bu may demee entraînement quoi. Moto sax bëgg naa ko. Mais maa ngi bëgg waa ASC Espoir, ASC Moto gaan. Tafa Mbër, Tafa Mbër laa soxla, na ñëw ñu bëree. Tafa Mbër na ñëw ñu bëree, Tafa Mbër.
Yow Tafa Mbër rek nga bàyyi fi ñëpp woo Tafa Mbër.
Tafa, non, bàyyi bu fi ñëpp de. Tafa Mbër na ñëw ñu bëree. Caatu piyool bi mi ngi ci musiba, bu ñëwee ma teg ko loxo mu ñëw ñu bëre. Man foofu laa bokk, dootuma bëre benn doom ram.
Tey Jibel, looy wax sa pilon?
Kii Jànkalaar, li ma koy wax mooy yaru na, am na taalibe ba pare, mu ngi dekkal suñu fi waa suñu cosaan fi ñu dëkk ñun, mu ngi koy dekkal moom, ndax fu mu toog da koy wane, da koy tiitaroo. Ndax tey bu ko neexoon ngemboo Malika, mais dafa bàyyi lépp ñëw kër bala boobu ngemboo fa, xoolul ne àll la, xoolul dara, mu ngemboo fa. Kon ñoom nañ ko dimbali, xam ne moom buñ ko dimbalee dinañ am champion. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, sant Baye Bala bu sama xarit, sama xarit la moom, maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant ñëpp nag, ñi fi waa kër Bala yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Mais nañ ñu dimbali si réseau, amuñu antenne, nañ ñu dimbali si antenne, amuñu antenne, sonn nañ de. Balaa nga am réseau da ngaa yëg si garab. Loolu antenne Orange amuñu ko, Orange jege na, amuñu ko. Man maa koy jéem a dimbali xale yi, te man tamit ay autorité ñu ngi fa, mais jàppale wuñu xale yi. Man rek maa siy jéem, mais damaa bëgg ñoom waa Orange ñoom ñëw fekk sama dimbali ñu am antenne. Baye Balla moom, jërëjëf.
Waaw, di bëgg waat ñëpp rek, di saare waat ñëpp rek, di bëgg waa Malika bu baax a baax a baax a baax. Waa Malika maa leen di bëgg bu baax. Mère Kumba maa ngi koy bëgg bu baax, sama yaay Kumba di la jégalu bu baax. Xam ne ñëw naa fa ñaari yoon fekk ma la fa, mais képp kuy doomu Malika rek maa lay bëgg ko di kontaan, di bëgg ci Ibu, di bëgg ci Sayer, xam nga, di bëgg ci gaay yëpp, xam nga maa ngi saa ñëpp. Waaw, bisimilah jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm. Sekki Njaay ak Atumaan Njaay ma Njaay ngoon a tëgg géej Abu Demba Baye Maar ma nu jëm jëbaas jëm ko fandeet. Maa ngi jooy Onge Njaay mu ñu tuddee mu lar kera mbaxaan ma sa tëru njungo ya Sall Njaay ak ma kuréja buur géej ak Mbay Njaay ma des sa beñ ba. Bay ba la ngi ni taalibe Serigne Touba balaay sa buri Serigne Mbàkke ak maaram rakki ma Mor Jaara kere moom la gaañi dooloo bàyyi basak baara maam mi dana Cheikh góor gi ne man gëbak maa yóbbu ñibbi Serigne la mooy Seexul Xadim, mooy bàyyi Sëñ Fallu. Sëñ Fallu mooy càmmiñal maam Awa Bousso, moo tabax jumaay Touba ja mire almeeri taal lamp yi yóbbu na 70 nit ñu saati bale xaram. Souleymane Diaw mooy sa maam. Jaw farak ma jaxoor fara jaw ma jaw ndeer.
Da ngaa donnu bëri.
Rati jaw ma jaw ndeer yoro jóg booli mbooj.
Da ngaa donnu bëri.
Ma bala li ci kibéer gi ba la doyee jaru ngi bi baraade bi. Tubaab bu solee rëy gàtt raf la taxul ay taati féex lay wër.
Lay dëgg la.
Kontaan naa ci yow.
Mbokk yi, ko koy Jànkalaar.
Barke Alaaji Malick.
Mbër plus.
Dama amoon foomi.
Ah, Bouba. Bouba, ñu ngi lay nuyu mbër.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen bëggee bu baax a baax, di leen bëggee yéen ñëpp. Waaw, di nuyu sama seen caméraman, waaw.
Mais maa ngi lay
Waaw, maa lay fay.
Mais naka?
Waaye sant alhamdu kay.
Grand champion nga génn parcelle duggaat parcelle.
Waaw, génn nañ parcelle duggaat parcelle. Waaw, ba léegi suñu sel parcelle lañ ko teg rek. Waaw, tant que jeexuñu rek man du ma génn parcelle quoi.
Mais fi nga dal baaxul de.
Non, fi ma dal moo gën a nooy.
Xale boobu moo daan Brise de Mer.
Non, Petit Lo day xaar.
Xale boobu moo daan Siteu bu anti.
Ma da nga ne ñooñu wax buuba.
Te ku ci nekk daf la daan avec la manière.
Waaw, seetaan man tamit samay combat. Voilà, nga xam ñu ma bëreel ak moom du ñu benn ci dara ci làmb. Waaw.
Mais est-ce que xam nga Petit Lo bu baax?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko bu baax. Loolu moo tax ma jël ko bëre moom, ndax champion la, jàmbaar la, dañ ko koy nangul. Waaw, daa dajeeg jàmbaar dëgg, daa dajeeg gaynde quoi.
Non, franchement, pour dire vrai, Petit Lo li mu boole dafa bari. Am na ginnaaw, am na doole, mën na bëre te min na fo bi te xam na ko, dafa gaaw.
Waaw, mën na lépp, waaye ñun tamit xale lañ. Waaw, foo bi dàq ñu ko, dañuy entraîner, dañuy contact, dañuy teel a tëdd. Waaw, ndax lamb ji ni ma jël ni lamb ma fonk, lamb ma bëggal sama bopp la. Maanaam moom yéemu ma si dara, du bëre du xeex. Suñu xeexee ma duma ko, suñu bëree ma jàngal ko xeex, ma jàngal.
Yaa ngi moom ku ëpp doole?
Maa ëpp, maa mën, maa ëpp doole, maa mën, maa ëpp doole.
Jëlal combat bi, xaaral.
Kàddu gi robote combat bi ñëwaat. Wuteng la ak Talibé ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Talibé moo nge lu weex li noonu, waaye Wuteng moo nge lu bële li am morso bu zone bi ci ginnaaw. Ñoom ñaar jàppante nan, Wuteng ak Talibé ndeysaan. Wuteng, Talibé faqat na ko, lu xew? Dara amagul. Arbitre nee na dara amagul. Wuteng la ak Talibé ndeysaan. Talibé ngi noonu, mbëru laay bu ndaw baa ngi noonu moog Wuteng ndeysaan. Wuteng, Talibé mbot na ko, jàpp na ko, la lu xew? Ay waay, ñaari xale yi bëri nañ bëri bu neex ndeysaan. Wuteng ak Talibé, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew gi. Talibé moo nge lu luy xew lan la? Ba léegi ñoom ñaar ñi ngi ci suuf. Bay bala, ñaari xale yi ñu ngi bëre, Wuteng ak Talibé, Wuteng ak Talibé ndeysaan. Waay waay, xale yi bëri nañ, bëri nañ bëri bu neex. Wuteng, Talibé, laa ilaaha illallaah. Ay waay, ñaari xale yi bëri nañ, stade bi tàccu nañ. Mais ay Bamba Thiam, ñaari xale yi bëri nañ.
Waaye ñaari xale yaa ngi bëre, ñoom ñaar kenn bëggu cee daanu, ndax combat bi ni mu demee te bisu Ama Dia la mënul yomb. Bisu Ama Dia combat bii xaw ma nu mu def ba taxawal ko. Moo tax ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi runkum daje ak sa morom jéeri ngoone.
Ndeysaan, kooku Alaaji Bamba Thiam la, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Ñaari xale yi bëri nañ combat bu neex, Wuteng ak Talibé. Talibé ngi noonu ndeysaan. Ñaari xale yu mën a bëri la, Alaaji Baye Balla Mbuub. Laa ilaaha illallaah, Wuteng ak Talibé. Waaye Wuteng li ngay tànte bis bu sottee. Wuteng, Talibé, ah, daan na ko. Talibé daan na ko. Waay waaye te mbëru laay bu ndaw ba daan na. Laa ilaaha illallaah, xale bi xale waaw.
Gis nga Talibé li mu bëri.
Waaye dafa mën a bëre.
Gis nga Talibé li mu mobilisé.
Ndeysaan, gis naa ko.
Gis nga Talibé li mu mobilisé.
Dafa waay xale la.
Ndeysaan.
Waaye xale yi ku mënul bëre du la.
Xoolal xale yi ànd ak Talibé.
Ndeysaan.
Lii lépp Talibé moo koy Mais Talibé mii.
indi. Yëpp Talibé moo koy indi. Champion la.
Talibé mii jar naa bàyyi xel.
Talibé jàmbaar la.
Ndaanaan la de.
Mi ngi toog ak Kosu Sador.
Bëri na ba daan.
Kosu Sador bu daanee julli, bu daanoo julli.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bëri na ba daan. Mbokk yi, Cité 205 moom mooy waaj a tuus, waaye maa ngi woon ci Bouba bu Malika.
Waaw.
Dégg nga li ma la wax ci Petit Lo, ci bëre bi, ci gaaw bi, athlète la te dafa mobile.
Petit Lo maanaam moom yéemu ma si dara, comme adversaire yi fi jot a jàll rek. Waaw, comme adversaire yi fi jot a jàll rek. Waaw, ama lu may sóor si moom, du bëre du xeex. Su bis baax fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Seetaan nga Petit Lo ak Siteu bu ant?
Non, man du ma faral di seetaan sama adversaire lu bari. Man daal su bis baax lu ma ñor, lu ma liggéey, lu ma entraîné, lu ma gëm, moom laay indi.
Mais loolu nag erreur la. Parfois nga seetaan sa adversaire, xool li mu mëne, xool li mu tële, c'est très important, surtout ngay bëre ak athlète bu mel ni Petit Lo.
Non, ñun duñ def loolu. Xale lañ. Xale lañ, dañoo nekk si yoon, dañoo nangoo entraîné. Waaw, góor ëpp ñu doole, góor mënuñu. Voilà, moom fu ay moromam jaar rek la ñuy jaar. Dafa indi papa Mbacke Faye, ma daan ko. Moom mu fi bu ñëw toog plateau di ma tëkku ba làmb di taxaw. Maanaam moom lu ma koy ñaan su bis baa na ñëw taxaw dëggal boppam. Fu mu taxaw ma fekk ko fa. Billahi dama koy duma, dama koy daan.
Mais Bouba, dafa am lu ma la laaj sànq, dama la laaj yaag Petit Lo ko ëpp doole.